Ni àjjuma bu jot daf ñuy indil ngëneel yi ne ci musique religieuse. Tey dañuy waxtaanee Ndiogou Afia. Moom bokk na ci xale yi nga xam ne ni defe naa fii musique boobu toll, musique spirituelle boobule. Moom mu ngi ci bay waaram comme il faut.
Waaw Pape Cheikh, donc ajuma ji Ndiogou Afia na leen indil. Boo nee Ndiogou Afia nag, sa xel dafay dem ci Serigne Fallou, ndax bëgg gi mu ko bëgg. Te boo nee Ndiogou Afia, sa xel itam day dem ci waa Gawar Mani. Boo nee Gawar Mani nag, ku xam Gueule Tapée xam nga leen, ndax bëgg Fallou yu bëri ñoom ñoo ko fa yàgg taxawal.
Gawar Mani, histoire du Sénégal ngay développé nii.
Waaw, te ci seen keppaar la. Ci seen
Waxu tey sax nga waxul ci boppam, Gawar Mani nga indi.
Ci seen keppaar la màggee.
Yaa ngi démb.
Waaw, ci seen keppaar la màggee, ba tax na bi mu màggee ci seen keppaar nag, moom itam nekkoon ci groupe bu ñu naan Diwaanu Galas. Nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, ba mu taxawal moom itam groupe am, duppee ko Ngëneel. Ba tey donc 2012 la woon loolu. Gannaaw 2012 nag, 2013 mu ñëw ci émission bu bi nga xam ne mooy Tabala ci télévision Futurs Médias. Suñu nijaay, waaw, Cheikh Thierno Ndiaye di ko taxawal. Fële ko Sénégalais yi nag gën a xamee. Ñu jóge ci mu génne album, won ko Sénégalais yi, waaye itam jaarale ko ci émission bu mag bii di La Nuit du Prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gannaaw boobu nag ci la ñëw ak festival Salam bi, gënal fësal taxawaayam. Moo tax tey nag ñu indil leen ko moom Ndiogou Afia, am lu ñu xool ci moom rek, dellusiwaat ci plateau bi, waxtaan itam li nga xam ne ci projet yi nga xam ne am na ko ci musique bu muy def.
Ababakara njëkk gëm Rasul, Ali nay borom dunu xaaf dunu xaaf, Umar noo duloo Bilaal, Usmaan yaatal Alxuraan. Rasulillahi Mustafa moo leen gën. Waa suufam sa moom mata dox Makka, tàndar ma jaa gën a neexoo, ndoxam sa moo gën a laab ruban wa taxamul. Rasulillahi Mustafa Muhammadu ci Yàlla Mamadu ya Rasulillahi sallallahu nabi. Waaw, ñun dunu ay kenn ku dul Rasulillahi. Asexuna Bamba mi wane Rasulillahi. Rasulillahi sëriñ si moo di seen sëriñ. Rasulillahi samaski moo leen di jariñ. Ku sopp Rasulillahi jógal màggal ko. Ku sopp Rasulillahi jógal màggal ko. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, Bambay salaam. Inna la amana, Yàlla ngeen ñun. Inna la amana, Yàlla mi ngeen ñun. Ñun ñu ànd xayru xalxulaayi, yeneen baay Fatima Muhammadu Rasulullahi. Li mooy aljana, li mooy aljana, nee leen aljana, woo aljana, aljana baay Faal, aljana, nee leen aljana, Moroom wane nga ko, wane nga ko. Fall seen yaayo ma féete ci Maam Lamp Fall. Ndar la ko doom jaara may leeral na boppi jaara tey. Ndar la ko doom jaara may leeral na boppi jaara tey. Waykat wa Seex Samba Jaara Mbay fu mu tollu xol bay nox noxe bay nox noxe Fall Madu Fall seen jaayo maa féete ci Maam Lamp Fall Ibrahima Fall. Jarama Cheikh Ibrahima Fall, jarama Cheikh Ibrahima Fall, jarama Cheikh Ibrahima Fall. Lampi ngëneel bi Bamba taal leeral nga.
Mbokk yi, mu ngoog tey Bouba mo Ndiogou nga ñu présenté. En plus de parcours bi nga expliqué ci tënk noonu, am na itam ay actualités yu bëri yoo xamante ni mu ngi ci ginnaawam.
Waaw, Ndiogou Afia waxtu wi mi ngi ci tournée ci biir réew mi. Donc mi ngi wër Sénégal ngir bégal ay mbokku taalibe ak i xaritam nga xam ne bëgg nañu itam ñoom itam mu leen di fekki ci diwaan yi ñu nekk. Ba tax na am na également événement bu mag bu muy wàcc ak woykat bu mag bu nekk ci biir réew mi. Donc loolu itam mi ngi ciy liggéey. Moo tax loolu daal mooy actualité Ndiogou Afia bi leen indiloon ci àjjuma ci.
Voilà, mu ngoog. Jërëjëf DJ Bouba. Ñuy ndokkeelaat suñu papa Kouthia.